Jaa ngeen jëfati mbokk yi way ànd ak ñun seetaan déglu, ñu daal di indiwaat beneen plante. Xam ngeen ne plante yi saa su ne dafay am ñaari taxawaay, muy taxawaayu zaahir wi, muy taxawaayu baatin wi. Su dee baatin wi mii di laaj, dinay dimbali nit ki ci lu jëm ci wàllu seytaane, ndax nit ki su dee farataal di tëdd guddi di gént gént ku yéem yu ko doy waar, ne wut ànd jël ci sungufu laaj wala doom bi def ko ci ànd wi, dina ko dimbali ba yooyu muy gis muy lu ragal lu suñu borom mën na ko cee dimbali. Ndax su dee sax da nga am kër goo xam ne da nga ñort ne am na sax mbiru seytaane gu bon goo xam ni daanaka rek dara baaxu ca, daanañu jël lenn ci duggu kër gi, gas tuuti, boyal ànd ba mu boy, ñu sotti ca xal ya, jël laaj wi sotti ko ca mu cay saxaar di génn, daana dax bépp xeetu seytaane bët ak yeneen xeet yu ni mel. Kon nga gis ne tey bu ñu doon waxtaanee ci wàllu baatin bi ci laaj dafay bari, waaye dañuy daal di ñëw rek ci wàllu zahir bi, muy plante boo xam ni dafa am ay principe actif, mooy dafa am vitamine A, B1, B2, phosphore, iode, soufre, zinc, potassium, fer, magnésium, cuivre ak carotène. Te yëpp ñun dañ koy soxla ci suñu wàllu dund. Moom ay vertu curative, ndax antibactérienne la, antibiotique la, antipoison la, antirhumatismal la, waaye dafay dimbali nit ki ci wàllu tension ak yeneen xeet yu ni mel, même ci wàllu saan. Muy garab goo xam ni daanaka dina dimbali ki amee asthme, ki amee rhumatisme, ki amee hémorroïde, ki amee goutte, ki amee migraine, waaye kii nga xam ne dafay tox te bëgg ko bàyyi. Yooyu yëpp nag daf koy dajale mu xeex lu jëm ci wàllu saan. Te xam ngeen ne saan yi nga xam ne mooy ascaris moo bon, ndax saa su ne rek dafay dem fa ñuy demee woon ak di ko xasan, di ko indi yeneen melokaan. Kon yow mi seetaan ak déglu, su ko bëggee jëfandikoo, jëlal xaaju ko dugg ndaw ci poudre bi, nga jël ñaari kaasu meew nga baxal ko ba mu bax. Boo xëyee suba la matin, balaa nga lekk dara nga daal di ko naan. Jaa ngeen jëf.